Maa ngi lay nuyu.
Fay naa la, sama doom.
Tur bi naka la?
Fatou Ba.
Mama Fatou Ba, lan nga ci Médoune?
Sama papa, seen papa ak sama yaay bokk ndey ak baay. Ñoom ñëpp maa leen boot. Lépp ku ndaw ki ba ci ku mag, mag ki ba ci ku ndaw ki, waaw.
D'accord maman, gannaaw ba ñu la ko jaalee, yan kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox tey ci Médoune mi nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo?
Xanaa yaakaar ju tas rek. C'est une grande perte pour la famille. Nitu jàmm la, ku am jàmm, day foo ak ñëpp. Wala fekkee nga mer sax, mën na la reeloo. Waaw, mën na la reeloo. Fan yee mariage dafa am, daf maa lënk ne ma yow war naa laa jox dépense bu mag. Ndeysaan, bi mu génnee àddina dama jooy, parce que magam it noonu la ma def, ne ma bu weer deetee dinaa la jox dépense boo xam ne. Keroog la ñu mujj gisee bi sama yaay gaañoo ci suba, avant midi kooku gaañu na, ndax sama yaay fii la dëkkoon ak magam yëpp. C'est une grande famille. Waaye ay nitu jàmm lañu. Am na jàmm, am na masla, parce que ko dajale ñaari jabar ci kër te kenn attewu leen, am nga jàmm. Mi ngi dépendre ci borom kër gi. Kër gi nag jàmm rek a fi am, ñëpp a baax.
Sànq dégg naa say biir wax nga ne ni mu métit bi nga xamante ni loolu la dund avant muy gaañu, loolu rek moo la.
Loolu moo ma metti. Douleur bi mu daj balaa muy génn àddina moo ma metti. Xam nga dee mettiwul, bëgg a dee moo metti. Mu wóor la ne dañ laa jam, di la gaañ, di la gaañ ba nga dee ci blessure yooyu, dafa metti ci xol, dafa metti. Man mënuma lekk, mënuma lekk, ruy rek wala fonde laa mën lekk, mënuma lekk dara, ndax dama xool rek xam ne bu la baaraam méttee, bu ci bant duggee, fekk dindi wuñ ko doo am jàmm. Waxuma laa ku nu jam muy metti ci yow, di metti ci yow ba ngay wax ba dee.
Naka rek nga yëgee tiis bi nga xamante ni moo ñëw daal di dem ci seen?
Moom mii moo ma woo, ndey soxna ñoom, man maay seen mag, lu fi xew foog man dañ may woo, ndax moom toujours maa ngi fi, su ma ñëwul it maa ngi woote. Ñun ñoom la ñu am, ñoom la ñu am, waaw. Seen yaay ba muy xale la fi wàcc ba naga ni nag ñoo mooma ne ba mu dégg maam. Kon xam nga loolu du caaxaan, nekkul ku nu mun a bàyyi. Sama borom kër bi mu gaañoo, seen yaay moo ñëw toogal ma, wallaahi moo ñëw toogal ma. Jàmm rek fi am, jàmm rek moo fi am.
Tey maam, mën nañu xam jikko yi nga xam ne moo la gënoon marqué ci moom wala qualité yi?
Xanaa bari kaf, bu la fekkee nga mer mën na laa reeloo. Waaw, loolu rek moo ne ci moom. Ñoom ñëpp a bëggante, ñoom ñëpp a baax, ñëpp a baax, ñëpp ñëpp ceer na ba ci suuf, ñoom ñëpp a baax. Man dañoo mel ni ay doom ci man. Waaw, dañu mel ni ay doom ci man, parce que moom mi am 44, man mi juddu 48. Xam nga li ma ko magee bari na, j'ai plus de 70 ans, waaw.
D'accord maman, gis nañu mbir yu mel ni li muy xew ci li nga xamante ne mooy ci réew mi bëri na ci weer yi nga xamante ni moom la ñu génn ak yu ñuy dugg yëpp, muy faat bakkan yi nga xamante ni nemmeeku nañu ko mu bëri lool ci réew mi. Tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci askan wi tey, ban message lay doon?
Ñun de ci réewu jullit la ñu ne, waaye fekk doxaluñu charia, rey du fi jóg, ndax nit mën na def jéye rey nit, am ay brano weer sax du ko fa am. Nañu def ku rey ñu rey la mu jeex tàkk, bu ko defee kenn dootu rey kenn. Waaye ji yaakaar ju tas dafa métti ci xol. Xale bu ndaw, elle n'a pas fait sa vie, deful dara ci àddinaam. Waaw, métti na, métti na. War nañ ci jóg, jullit def yëfu jullit. Ku dee ñu rey la, ku rey ñu rey la. Kon léegi dee jóge fi, kon léegi rey jóge fi. Xoolal ki rey copinam, nga xam ne c'était une étudiante, mi ngi suivre droit, jotoo ko, keneen du ko jot, nga rey ko, mel ni ku àndul ak sago. Mar day tama, mar day talima subaana, xol jeex ma, amatuñu lu ñuy, amatuñu sax rongo ñuy jooyee, parce que xam naa ne rek ku judd di nga dee. Sax kuy sang néew, man damay sang néew, waaye xam naa dinañ ma sange. Waaye kii ñu sang te demagul fenn, mais mu wayul tuuru, dafa metti ci xol, dafa metti ci xol, metti la torop.
D'accord maman, jërëjëf, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Waaw, yal na leen Yàlla bilal tiyaaba. Ñàkk nañu rek, ñàkk nañu.
Gi maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay bëggee, yaa booy.
Tur bi naka la?
Man Moussa Coulibaly laa tudd.
Moussa Coulibaly, lan nga ci Médoune?
Médoune sama jarbaat la, man ak yaayam ñoo bokk.
D'accord, gannaaw ba ñu la jaalee Médoune ma bu nga xam ne tey moom moo fi daal di bàyyeekoo, yan kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox ci moom?
Médoune moom respecté na ay nijaayam, jox na ay nijaayam cër. Saay musuma romb te taxawul wax ak man, tons tons ñu foor ree, mu daal di continuer dem. Amul kenn xaar ma yàlla daal. Moom ci wàllu boppam xam naa ne nitu ajana la. Li wóor te wóor mooy Médoune daal Dama koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na suuf oyof ci kawam, loolu rek laa koy ñaanal Yàlla. Mais yoonu àjjana ñaanalu ma ko Yàlla, parce que xam naa ne am na ko, parce que nit ku amul benn problème la, amul benn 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 xarma Yàlla kenn, waaw.
D'accord, naka rek ngeen yëgee tiis bi nga xamante ni moo daal di ñëw dal ci seen kaw?
Man damaa toog sama atelier di liggéey sama liggéey, sunu waa kër génn ne ma am na lu xew. Man leen lu xew? Ñu ne ma sa jarbaat de moom lañ wax ne dafa am ku ko doon agressé ba rey ko. Ma ne ah, sama jarbaat? Mu ne waaw. Ma ne ban jarbaat? Ñu ne ma Médoune. Ma ne loolu amatul liggéey, damay jóg. Ma daal di jóg départ Pikine di ñëw Caaroy. Keroog bi may ñëw pour xaar tata mu indi ma sax defuma ko, dama jël taxi direct ba Caaroy, parce que xam naa ne sama mag bu jigéen bi lu mu xewle du ma ko tànqamlu, parce que mooy sama mag bu jigéen, mooy sunu taawu kër. Kon li wóor te wóor mooy Médoune daal ki ko rey da koo bett rey ko rek. Mais bu fekkoon moom ak Médoune la rek, kanam ak kanam, ah, du ko du lii nii mu demee, du ko demee.
Ndax bi nga ñëwee fii la ci Caaroy, jot nga dem ci hôpital bi nga xamante ni Médoune moom foofu la nekk?
Non, jotuma fa dem, jotuma fa dem. Mais man sama wàllu bopp bi ma ñëwee daal, li wóor te wóor mooy dem naa commissariat. Bi ma demee commissariat, ñu ne ma yóbbu nañ ko ca hôpitalu Caaroy. Si laa wàññeeku ñëw ci kër gi. Mais li wóor te wóor mooy Médoune daal, ah, naqari na ma ba ci kanamu Yàlla.
Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd nag ñoom hôpital, muy ay rakki Médoune wala ay magam, ñoom biñ ñëwee ndax jot nañ la wax li nga xam ne moom nekk sa hôpital ba, ndax wax nañ la ndax butéel lañ ko jam, ndax paaka lañ ko jam ak fan lañ ko jam exact?
Non, man bi ma li ma dégg daal, biñ jógee hôpital bi, bi ma ñëwee dañoo dégg ne jaasi lañ ko dóor. Jaasi lañ ko dóor. Biñ ko dóoree jaasi ji nag, man nee naa dafa am lenn loo xam ne dafa am sunu jamono juñ toll ni góor buy dox bu ne warul bàyyi boppam ci neen, warul bàyyi boppam ci neen. Lii di paaka, lii di jaasi, góor war na koo mën a jógal bu yàgg, parce que toll nañ ci jamono joo xam ne jikko yi daa yàqu. La Macky Sall waxoon rek moo fi nekk ci biir dëkk bi, defar leen jikko yi pour ñu mën a ànd. Loolu moo am fi mu nekk nii, parce que jikko yee yàqu.
Ñoom fan lañ la wax foofu lañ ko dóor jaasi, si bopp bi wala fan?
Ci mbagg mi daal lan ma wax, mbagg mi waaw, mbagg mi lan ma wax ne fa lañ ko dóor jaasi. Mais li wóor te wóor mooy, ah, Yàlla na ma Yàlla baal te jégal ma, mais kii ko def lii xamul sax ni Médoune famille bi mu bokk, bokkul ci famille bu ndaw de, famille bu rëy la bokk, famille bu rëy la bokk. Du ma tooñ nag, du nu tooñ, déedéet, xamuñu tooñ, waaye kun tooñ jëflante kook yow de.
Jëflante ci naka?
Li wóor te wóor mooy xam nga dëkk bi dafa am yoon, dëkk bi dafa am yoon, lu ci nekk nañ ko teg ci yoon, parce que instant bi ñu toll nii yoon dafa gudd. Li wóor te wóor mooy yoon dafa gudd, te instant bi moom xam na ne du sedd ci moom, du yomb ci moom, parce que lu mu ko jaral rek jaral noonu ko.
D'accord, ñu wax ci li nga xamante ni moo di ci insécurité bi nga xamante ni nemmeeku nañu ko ci réew mi fi mu nekk nii, ndax kër démb rek bi ñu demee fële ca kër Mbay Fall, benn xale bu jigéen boo xamante ni faram moom moo ko daal di jam ay paaka ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Tey jii ñu ñëwaat fi nga xamante ni aussi seen doom ji nga xam ne mooy Médoune, ñu jaay door ko jaasi aussi ba mu daal di ñàkk bakkanam aussi. Lan ngay wax ci insécurité boobu nga xamante ni jamono yi waa réew mi ñu ngi koy dund bu baax a baax?
Xam nga dafa am lenn loo xam ne dafa am, man xam naa ne fi mu nekk nii dëkk bi amul sécurité, mais dafa am lenn loo xam ne dafa am, yokk nañu armée bi, mais li wóor te wóor mooy dafa doyul, parce que instant bi ñu toll nii buñ doon bàyyi policiers yi ñu bañ a toog ci camp yi di civilu du dugg ci biir dëkk bi, danañ mën a régler dëkk bi, danañ mën a régler dëkk bi. Mais dëkk bi régler ko mooy yow sa wàllu bopp da ngay génn di dugg ci biir nit ñi di xam li xew ci biir dëkk bi lan la. Mais boo toogee sa biir kër doo xam loo lu xew. Génnal ci mbedd bi, boo génnee ci mbedd bi di nga xam ku dul kuy bande ku dul bandi.
Dëkk bi bëri nay bandi de trop sax.
D'accord, gannaaw bu police yooyu tamit ñoom bu ñu génnee ci li nga xamante ni moo di camp bi te askan bi ñoom jàppale wuñ leen ci liggéey bi, est-ce que nga yaakaar ne dina yomb? Ndax da ngay gis tey gang ñu yar ko ci benn koñ, nga naan bu ma leen boolee doomu diw la wala doomu diw, est-ce que loolu tamit bokkul ci li nga xamante ni mooy yàq réew mi, di yàq li nga xamante ni moo di xol yi aussi?
Mais dafa am leen loo xam ne dafa am. Gis nga brigade bu am ci biir Sénégal, boo jëlee sa numéro vert, secteur bi nga nekk nga départagé ko, nit ñi xam sa numéro bii nangam la. Bu nu gis nit mun na tëdd ci biir néegam, xam li xew ci biir koñ bi, mu tëdd ci biir néegam woote téléphone, kan moo koy wax? Mais numéro bi buñ ko nëbbee ñun duñ ko xam. Nanu génnee numéro bi, partagé ko nit ñi. Loolu mooy wax ji.
Ci côté wàllu santé tamit, ñu seetlu ni souvent yenn accident yi day am, mais sapeur pompier bala ñoo ñëw day xaw a yàgg, te des fois tamit boo demee ci hôpital yi nii la noonoo ambulance bi waroo koo jël, da nga war a jaar fii, da nga war a jaar fee. Mu mel ni sax da ngay yem ci accident, mais da ngay ragal a woote parce que dañ naan la da ngay garder responsabilité bi. Ci côté ambulance, est-ce que jarul tamit commune bu nekk war na am benn ambulance boo xam ne day disponible?
Xam nga dafa am leen loo xam ne dafa am côté boobu, sapeur mënul liggéey liggéey bi yëpp, parce que mun tey choc mun na am fii, sapeur bi dem jëli ko. Li wóor te wóor, balaa oto bi ñëwaat day fekk kooku sonn na. Mais li wóor te wóor mooy li wóor renforcement sécurité nit ñi lanu war a liggéey ba pare, parce que li wóor te wóor mooy ambulance tey bu wóoroon ne fii jumaa Caaro ji ambulance a ngi fi gaare, noo ku kuy da nga ñëw waaxu du wax wax si ko. Ñun suñu bopp, ñun ñi dëkk Pikine, pourtant am nañ ay ambulance buntu Pikine. Ku ci feebar fa ngay dem wax ak ñoom ñu ñëw jël sa malade. Pourquoi mënul tas ci secteur yi? Na tas, mais benn lieu rek du lieu. Bu ñuy wax Sénégal du benn lieu rek. Sénégal tas moo tax ñuy wax.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaale bu baax a baax, di la mosawu aussi ci li nga xam ne moo daal di dal ci seen kaw.
Jërëjëf yaa booy.